Ak Moustapha Diop levé ti nañ immunité parlementaire am, waaye dafa am kàddu yoo xam ni moom la yëkkati bi ñuy dindee immunité parlementaire am. Kàddu yan la yëkkati? Ñu déglu ko laataan ñu koy dindi. Yii kàddu la tëjee. Ñu déglu Moustapha Diop, je vous en prie.
Ñun affaire masque yi, 2 milliards 500 la, 0,025 %. Mi ngi mel na nga jël ak géej, jël si benn kaas bu ndaw jox ñu ko, ñu ciy liggéey. Ana ñeneen ñi nga xam da leen joxoon ay 500 millions, 500 milliards, 300 milliards, 400 milliards? Pourquoi ñu sélectionné quatre ministres? Ana yeneen ministres yi? Ana ñeneen ñi? Wala man Moustapha Diop, man maay nooy neex ba nga xam ne saa yu ñëwee rek yëkkati sama unité parlementaire dem jaar seen yoon? Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Léegi nag na assemblée bépp, comme noonu leen ko waxoon rek, samay kàddu changé. Na ngeen voté woon ci Tabaski Ngom, maa leen koy ñaar yéen ñëpp ngeen voté ko. Man Yàlla laa yaakaar, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulullah. Su may dund damay gore, su may wéet damay gore, Yàlla laa wéeru. Man seeg immunité parlementaire suñu borom, tawakkaltu ala la, ragaluma dara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Moustapha Diop yëkkati. Moustapha Diop wax nañu ne liñ ko joxoon maanaam doonut dara daanaka par rapport ak li ñu génne woon. Mi ngi mel ni rek nga jël sa kaasu ndox tànk ci géej, loolu lañ leen joxoon. Maanaam boo dégloo wax ji, Moustapha Diop dafa tuutal liñ leen joxoon par rapport ak yëf yi ni mu baree. Mais mbir mi du ci liñ leen joxoon bari na wala bariwul, waaye yow liñ la joxoon ana noo ca doxalee, loolu mooy wax ji. Maanaam li nga yoroon nu ngeen ko doxalee, ndax leer na wala leerut, loolu mooy mbir mi. Mais du caagi ni dafa bari woon wala dafa tuuti, mais dañ la joxoon pour nga am noo doxalee, ndax li nga doxal tegu na ci yoon wala teguwut ci yoon. Mbir mi du dafa tuuti wala dafa bari. Soxlawut muy joxoñ les autres, parce que képp ku muy joxoñ ak ku muy kii, amul kenn koo xamante ni kii tey yoon dana la couvrir ci li nga xamante ni bi moom nga def. Kon donc taxaw di wax ne li ñu ma joxoon dafa tuuti, li ñu ma joxoon tollu ni, mbir mi du loolu. Maanaam leeralalal Sénégalais yi ci liñ la joxoon, ndax yor nga ko yorin wu sell wala yoroo ko yorin bu sell. Loolu mooy li nga xamante ni bi tey ci lañ doon wax Moustapha Diop, mais indiwul ay leeral ci liñ ko joxoon. Boo seetee dafa minimiser li ñu ko joxoon par rapport ak li génnoon. Mbokk yi, c'est que ñun Sénégal li jafe-jafe la bu rëy ci doxalin. Maanaam dañuy dénk dara, buñ ñu koy dénk di ñu ko jox neex na, waaye buñ ñee ñu leeralal li nga joxe woon, problème am na. Te kenn waxul Moustapha Diop dara lu dul dañu lever sa immunité parlementaire nguur li nga xamante ne bi gis nañ ko muy ay zone d'ombre ci li nga xam ne mooy li enquêteurs yi ngir nga ñëw leeralal leen ko, parce que député nga, moo tax ñuy lever sa immunité parlementaire. Nekkul ni dañ la jàppee nooy neex wala dañ la jàppee dara, waaye ci li nga nekkoon a bari. Parce que bu njëkk bi mbirum Tabaski Ngom la, bile yoon mbirum li nga xamante ni mooy fonds Covid yi la. Mais lépp kenn neewugu la def nga, waaye dañ ne dafa am ay lëndëm lëndëm yoo war a ñëw ngir leeral lëndëm lëndëm yooyu. Loolu kañ du problème. Lu tax ñu bëgg a def loolu jafe-jafe? Loolu mooy teyloo nag après xelu nit ñi, parce que su fekkente ni bii tey man dañ ma dénk liñ ma dénk, ma def ca la ma ca war a def, war a joxe ay rapport, ñu ne ma ah waaw, lii de dafa am loo xamante ni bii gis nañ ko, loo xamante ni bii leerul ci ñun, ñu bëggoon nga ñëw leeral ko. Su dee am naa lu leer, maa ngi gën a am mbégte, gën a am kontaante ngir ñëw leeralal ko ci ñi mu lëndëm ci ñoom. Waaye sur toutefois que ni le contraire ma def ko, jafe-jafe laay am. Léegi nag damay bëgg a jël yëf yi orienté ko ci leneen ngir ne yëf yi politique la. Xam nga bés bi ñoom ñëpp dañ ko musta waajal ne dina am. Looloo waraloon doxalin yenn yi ñu du ko doxalee, parce que jàppuñu woon ni bés bii dina ñëw. Et pourtant Le premier ministre Ousmane Sonko yàgg na leen a wax ne leen lu waay di def, def ci lu leer, parce que bés dana ñëw lii lépp dinañ ko tegaat ci taabal ji leeral ko. Mais bi muy wax dañuy wax ne wala la xamut li muy wax, ci xamul ni du egsi mukk au pouvoir, li ñuy def def nañ ko et cetera. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo leen indil ay jafe-jafe tey. Bu ñu sóoraale woon ne bés bii dina ñëw, kon dinañ doxalee neneen nu wuute ak doxalin bi. Parce que li gën a doy waar, nga àndoon ak say moroom yépp ngeen di dem di liggéey, ngeen ne Sénégal ngeen di liggéeyal, bés jot ñu taaj leen ci pénc mi di leen càmbar. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li doy waar. Seeni mbokk dinañ am kersa. Moo tax lépp loo xamante ne képp koo xam ne dénk nañ la, sóoraaleel bés bi ne mën naa am. Am na koo xam ni peut-être du ma confirmer kenn ci nguuru Macky Sall, mais peut-être am na ñoo xam ne defoon nañ lu jub, daañu dugg leeral génn, seeni mbokk tàccu leen, xam ni kat ñii de bañ leen dénkee it jaawale wuñu seen poos ak poosu askan wi. Te loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo. Kon Moustapha, bu ñu xeebal lañ la joxoon, déedéet, xeebuñu ko, dafa am ci ñum waroon a jëm. Dañ ne la ndax lekk def nga ci li nga ci waroon a def. Bu dee danga ne def nga ci li nga ci waroon a def, indil lu koy firndeel ne def nañ ci lii ak lii. Bu loolu amul nag, la yoon wax yoon a ko xam.